Salaamaaleykum mbokki Taïba, ñu ngi nuyu ku nekk ci turam ak santam, di bal ñëpp àq, di balu àq ñëpp tam. Ñun la collectif des usagers des forages de Taïba Ndiaye. Donc ñun dañoo nekk benn collectif boo xamante ni ñooy consommateurs yi nga xamante ni ñoo doon fay suñuy facture. Ñu am nag jafe-jafe. Jafe-jafe bi tund Taïba yépp a ko bokk, du Masamba du Mademba. Jafe-jafe bi ñu am, amuñu ko kenn ku dul Aquatech, moom mi nga xamante ni moom lañ doon fay sunum ndox. Nu xëy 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 amatunum ndox. Loolu nag moo waral ñun ñii ñu daje, ñu ni kat nañ ci def waxtaan, jéem ci trouver ay solution. Li nu gis mooy Aquatech nun danoo tooñ, ndax nun lan séqat ak moom nu ngi koy def. Mu ne bu weer dee na ngeen ma fay, néew nu ko wàññi nu, néew nu ko lebal nu, bu weer dee nuy fay. Ah, mu am jafe-jafe ak ñeneen, lam jafe-jafe yam am ak ñeneen, loolu ñun warunoo laal. Nu gis ni fam nu jëmee mooy ñu delluwaat ca jamonoy Baye Waly yi. Baye Waly moo fi nekkoon, bu xëyee day xëy ubbi forage bi 8 heures ba 9 heures et demi, 10 heures mu tëj ba subaati. Ah, loolu gis nañ ko semaine bii, te loolu li ko waral mooy mairie moo jéngu def ay maneen. Kon ci koy ci diggante boobu ñu ngi ko ci ziar, di ko nuyu, di ko tatagal, di louer geste boobu mu def, donte sax waru ko, waaye nag taxaw na wane ni kat samay njaboot ñoo ami jafe-jafe, kon nag du ma leen seetaan. Donc en passant ñu ngi sargal monsieur le maire ak son staff, ndax loolu mu def mën na ko caa bañ a fekk, waaye loolu mënta wëy. Boobaak léegi Aquatech jéemu ci dara. Benn yoon la fi jënd benn 60 litres carburant, 60 litres carburant, alors que mairie ba mu ko yëgee daal di ni daw rek dem jëndi 1000 litres. Donc 1000 ak 60, c'est sore na trop daal. Waaw, ñu ne nag ñun Aquatech mooy réglé suñu xaalis, ñu koy fay weer wu dee nu koy fay. Am ñu taxaw ni ñoom dootuñu fay, Aquatech ànd ak ñoom. Ñu nag ñun nan taxaw. Taxaw bi mooy woo waa Aquatech, woo mairie, ñun ñett ñu bokk toog, ñu ne leen kat tooñ ngeen nu ci kanam kilifa gi muy la maire. Suñu mënee joxum ndox ci liñ leen di fay xayrun, suñu mënta joxum ndox nu dem fa mbaxanay mel. Loolu daal mooy li nga xamante ni moo waral suñu ndaje mi tey. Donc ci gàttal loolu moo nu indi woon. Maa ngi jox sama gars yi, sëñ Mor wala kii Alsane, ñoom tam ñu expliquer davantage. Damay bañ a guddal rek, mais bu ñu fi doon toog fii ba subaat wax ji loolu la. Ko amee ndox na nga ko fay. Ñun fay nañu ba yëg si fii, ñun xëy xëy ñun du ngeen amoon ndox parce que am nañu fayul. Ña fayul ñoom ak waa Aquatech la, waaye ñun ñi fay aussi ñun ak waa Aquatech la. Kon du ñun ak ñooña, ñun ak waa Aquatech la. Aquatech nañu indi lu sunu ndox parce que noo ngi koy fay régulièrement. Suñu mënta indi ndox nag ñu seeti meneen pexe. Loolu daal laa ci amoon loo nga xamante ni bëggoon naa ko ci leeral. En attendant jox gars yi ku ne wax sa xalaat. Nu kàddu yi daal a ngi noonu. Aquatech na jël ay responsabilités am. Ñun dañoo bëgg ndox. Lii ñuy wax nag déggoon nañ ci ak l'autorité municipale, ndax xëyunu tëb tëb rek taxaw ni nan déedéet. Dañoo dem ba ci l'autorité municipale wax ko suñu jàngat, suñu jàngoro, mu ànd ak ñun. Looloo tax dans un premier temps mu génne 1000 mètres, 1000 litres joxe ko. 1000 litres yi jeex na. Aquatech bi ñu ko waxee démb ci la kër kër yi génne 60 litres. 60 litres moom bu ci benn moteur tourné temps bu ndaw mu jeex. Donc ñun fi ne tembe nii loolu mooy sunu kii. Léegi nag Aquatech duñ ko ni lundi, duñ ko ni dimanche. En tout cas dañ demander à rencontrer l'autorité municipale devant Aquatech, mu ñëw toog. Suñu munta wax lu leer, ñun ay voies de recours. Pourquoi? Parce que comme ni ko Alsane waxee, réew mi ay yoon a ko yor. Réew mi kenn bàyyi ko mu dem noonu, yoon a ngi fi. Bu nu mënta joxum ndox, nañu jàpp ni kon contrat bi ñu lié ak moom da ko rompre de façon unilatérale, alors que contrat de su ko rompre de façon unilatérale am na nooy toogee nit ngeen waxtaan. Moom nag su mu fekkente ni mënta dem te mënta dem, na woo ki ko joxoon ni ko li nga ma joxoon attanu ma ko, balaa coow ëpp. En tout cas ñun du ñu bàyyi.
On ne va pas se laisser faire. Su fekkente ni Aquatech joxuñum ndox, den yóbbu mbaxana, den yóbbu mbir mi fa mbaxanay mel. Te xam nañ yoon wi, xam nañ ni muy doxee. Duñ ci nekk di guddal ak gàttal di xëccoo, xëccoowuñu ak kenn, te duñ ci wéet aussi, te duñ ci wéet.
Waaw, ginnaaw Modou bu ñu la sante, ñi ngi gërëm ñi fi teew ñëpp, di gërëm waa Taïba, di gërëm waa tundu Taïba. Situation bi ñuy dund nag instant yi, situation bu invivable la, intenable la, ndax du loo xamante ne mën naa wéy. Ndax dëkk ci dëkk am ñaari forage, forage ba am ñoo xam ne dañuy fay régulièrement seen facture, ñooñu dana war a am ndox. Aquatech nag la ñuy lancer un appel, un appel solennel, mooy contrat bu ñu lié ñoom, mooy weeru dee mu wala 2 weer yu nekk mu indi facture am, ñun dañ koy fay. Kon ndox ñun lañu bëgg en quantité et en qualité, ndax xeex boo koy xeex day am cëslaay, ndax ñun ragaluñu ci li ñuy def nii, ndax nous sommes dans la légalité, mooy ñi ngi ci yoon, wàccuñu yoon. Aquatech nag, yow yaay xam nooy régler sa problème, yaay xam nooy recouvrer sa xaalis, ndax nee nga am nga facture bu salé bu toll ci 97 millions, sa diggante la ak yaa Senelec, yow yaa koy fay bu la usager yi fayee. Usagers yi nag am na ñuy taxaw ni duñ fay ndox, loolu moom seen responsabilité la, loolu moom engagé wu na ñun. Ñun daal li ñu lii ak yow mooy 2 weer yu nekk boo ñu indilee facture ñu fay la. Kon nag recouvrement yaa ko mën a defal sa bopp, mooy wàcc sur le terrain, ku fayul nga coupé ko. Loolu moom du yow lan la koy jàngal, ndax oto ku ci dugg da ngay fay, boutique ku ca dugg jënd da ngay fay, leneen nit loo service bu la nit defal da nga ko koy fay. Kon loolu man mënumaa comprendre nga ni da ngay consommer ndox doo fay, loolu moom mënuma koo comprendre. Kon initiative bi nga xam ne ñoo ko jël, ñu maa ngi man sama tur maa ngi ci saluer ñëpp, ndax ki nga xam ne am na xel ca teg tànkam ci dëgg, xam na ni lii mooy dëgg. Bala ngaa ñaxtu dara day fekk say devoir nga s'acquitter ko ba noppi. Li ma ci dolliwaat mooy Aquatech ñun mën na ni sax duñ la jox ultimatum, ndax den toog waxtaan, ndax den la rencontrer, den rencontrer tamit bu mairie. Mooy situation bi nga xam ne moom la ñuy dund dafa war a jeex, ndax Taïba dépassé na fii, àdduna dépassé na fii, ndax lu nekk mën nga koo kaas waane doo ko teg ci bañ a fay facture. Ndax Ndakaaru fa la coupure ëpp, fa la ñàkk ndox ëpp, waane musoo dégg ñu ni kat bu leen fay facture ndax ndox ñàkk na, loolu mus am fenn. Bu leen fay facture courant wala facture ndox ndax awma courant awma ndox, loolu moom amul fenn. Da ngay fay sa facture ba noppi, looy kaas nga kaas ko. Ñun nag ñi ngi fay suñuy facture, moo tax ñu taxaw ñime pour kaas, ndax ñi ngi ci yoon, wàccu ñu yoon tey, wàccu ñu yoon ëllëg. Ca man tamit li may dolli mooy nit mënumaa tey fay facture. Bu doon kenn dong mooy fay facture ci commune, jàppal ni Serigne Mor Diop la, waane man nit mënumaa tey fay facture. Lu ma consommé ci ndox, bu facture ba ñëwee dinaa ko fay. Kon bu pour bañ a guddal, foofu la ñuy yem, jox ñi nga xam ne bëgg na noo jàllale seen xalaat, ñu jox leen. Pour dire que maire sax, comme ni ko Modou waxee, ndax ku xam eau du compétence transférée ci à la mairie, ndax 1000 litres yooyu bu ko dégagé ci pour venir au secours population bi nga xam ne ñu ngi dund fu nekk ci dund situation bu doy waar, ndax nga xëy bëgg a sëlmu dong amoo loo sëlmoo, xam nga loolu gënu koo metti ci àdduna. Ndax lan? Ay nit bañ a fay facture, teg pression Aquatech. Aquatech nag moo war a jël ay responsabilités, ndax nit moom kun teg pression ca nga nekk ci dëgg booba dalaa neex. Ndax man mii kat kenn mënta teg ci man pression wala di may chantage. Sa Aquatech nag foofu la toll. Bu dee dañ koy teg pression wala dañ koy chantage, ñu naan ko Aquatech dégage, Aquatech dégage fi, ndax ñoom indiwuñu ko fi. Te pour rappel tamit, forage bi Taïba Ndiaye moomu ko, ci patrimoine bâti de l'État la bokk.
État moo ko moom. Mi ngi mel ni dispensaire bële, mi ngi mel ni mairie bële, mi ngi mel ni école bële. État moom Taïba Ndiaye moomul ay forage. Gestion bi nag, ay doomi Taïba mën nañ koo assurer. Dem nañ ba loolu amatul, confier, état bi confier na ko Aquatech, ndax du Taïba Ndiaye rek, au niveau national. Ndax boo demee boori Mbour, lu mel ni CO ma nga fa, boo demee Mboro ak Sindia wala feneen ak feneen, yeneen yu mel ni Aquatech, wala dans le Saloum yeneen ñu mel ni Aquatech, ñoo xamante ni dañuy gérer eau di koy exploiter, ñoom ña nga fa. Te ñoom ña fa, comme Aquatech ni ñuy def la ñuy def, mooy 2 weer yu nekk ñu joxe facture, ñooñ ña fa nekk, ña ko consommé dem fay. Waane ñu dem Taïba Ndiaye, Taïba Ndiaye ni mu toll, ñu naan Taïba Ndiaye toog na un jour, 2 jours amul ndox. Ndax lan? Courant ba Senelec coupé na ko, ndax Aquatech fay ko. Te Aquatech ñun ñoo ngi koy fay. Ñun li ñu warloo Aquatech ñu ngi koy def. Keneen ku warloowul ak moom nag, loolu mooy jël ay responsabilités. Une bonne fois pour toutes, na jël ay responsabilités, ndax ñun buñ toogee ak moom dinañ wax solution yu idoine, yu concrète ak yu urgente, ndax lii mënta continuer, mënta continuer, mënta continuer. Ndax ku xam yoon xam ne ñun ñii moom jéggiwuñu yoon, ndax ñi ngi ci yoon, ndax contrat bi ñu lié ak Senelec ñu ngi koy remplir ni mu waree, mooy ñu jox la ndox en quantité et en qualité, bu 2 weer yi jotee nga fay. Loolu dong la moon warloog Sénégal. Ñun nag benn lii suñu initiative bopp la, kenn nekkul suñu ginnaaw. Pression mënta jógee fenn ba lutte bii ñu nekk ñu bàyyi ko. Lutte bu noble la, jàpp leen xare bi, xare bu noble la, bu légitime la. Kon ñi lu ëpp ci askan wi ñun lan àndal, ndax kenn mënta concevoir ci àdduna nga ni da ngay naan ndox ca doo fay. Loolu moom amul fenn, diine du ko àtte, leneen du ko àtte, amul fenn. Ndax ku dem fële bu la nee lu tax fayam ndox, nga naan nangam ak nangam, yoon moom dina dal sa kaw. Ki nga xam ne nag day fay moom ba ilaa yow mi diin, dara lan ko mënagul, dara lan ko mënagul. Kon pression bu leen ko xalaat, lutte bi day continuer ba keroog ñun li nu bëgg ñu am ko. Aquatech dégagé wu fi dara, Aquatech demul fenn, Aquatech fii lay resté à Taïba. Aquatech day resté tant que contrat bi mu lié ak ñun mi ngi koy remplir, dafay resté. Bu ko mënul nag, ñun moom ñoo jël suñu propre responsabilité pour moom sax mu jóge fi, pour moom Aquatech jóge fi. Li nu bëgg ñun ñi nga xam dañuy fay dañu koy defal, sinon ñun ñooy porté waat xeex bi contre moom, mooy mu jóge fi moom Aquatech.